Yàlla def ni ci diggante bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk ko nguur gi léegi, muy waa Pastef, xaaruñu sax loolu. Salaamaaleykum, maaleykum salaam rek, ñu jël Barthélémy Dias par le biais de la justice naturellement, ñu ne ko eh ben dañ lay génne Assemblée nationale parce que yoon nee na dañ la condamné définitivement ci affaire u Ndiaga Diouf bi, que ni Assemblée nationale mën nañ la fa dàq bu ko ministre de la Justice laajee.
Jërëjëf mbokk yi. Kon su ko defee rek, ñu bëgg a ñëw rek waxtaane Aliou Sow, muy nit koo xamante ni rus naa wax dëgg, muy nit koo xamante ni jomb naa wax dëgg, muy nit koo xam ne gàcceel na taskatu xibaar yi, muy nit koo xamante ne gàcceel na waa Walfadjri, donte ne waa Walfadjri moom ci démocratie la ñuy bëgg di dox, waaye nit la koo xam ne duy wax dëgg, nit la koo xam ne manipulateur la, waaye nit la koo xam ne tamit soskat la. Te des fois nag damay dégg muy wax ne moom dëgg rek lay wax, te lii nga xamante ni moom ngeen jot a dégg rek, ku ko dégg di nga xam ne lii sos dëgg la, waaye fen dëgg la, waaye manipuler tamit la si jublu. Kon yaakaar naa li muy woote woo sore na lool ak li nga xamante ni moom la nekk di jëf. Mbokk yi, dañu bëgg a ñëw toppi waxee Aliou Sow gi, ndax am na ay diabolisation yu baree bari yoo xam ne def na ko ci programme bi ci Walfadjri, muy li ma indi nii pour ñu fas yéene koo jàng, décortiquer ko sama diggante man ak yéen. Fépp foo xam ne fen na fa rek wala mu wax fa lu dul dëgg rek, incha Allah ñu ne tam dinañ ci dul suñu baaraam. Waaye dinañu ànd ak tamit Daouda Mine, parce que dafa am ay laajte yoo xam ne daf ko laajte si biir. En tant que journaliste nga war a ñëw informer Sénégalais yi, informer woo leen, waaye ngay ñëw ne da nga am lu la jaaxal, da nga am ay looy laajte. Kon yow taneetuloo Sénégalais yi, ba pare ngay woote sa bopp chroniqueur, di woote sa bopp ne journaliste nga, ba am sa journal boo xam ne day génn chaque jour. Mbokk yi, kon continuer leen di wéy di abonné ci Khalil TV, dee leen ko aimé, di ko partager saa su nekk. Nañu ànd ak Aliou Sow.
Ils ont exécuté acte boobu, teg ko ba effectivement on constate que ni Barthélémy Dias est viré définitivement de l'Assemblée nationale. Bëggoon naa daal man bu doon sama sago, parce que en réalité dama posé question bi, mais xamuma véritablement ce qui pourrait se passer, parce que finalement.
Waaw, wax ju am solo la wax, ndax Barthélemy moom génn nañ ko assemblée bi, waaye fi nga xamante ni moom nga waxee lu dul dëgg, Aliou Sow, ak manipulation bi nga indi mooy yow nee nga loolu sàkkuteef ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef la, te loolu nag wuute na ak li nga xamante ni moom mooy li am. Kon waxuloo dëgg, ndax Barthélémy Dias, ministre de la Justice moom moo ko demandé comme ni nga xam ne noonu la ko loi waxee, nga xamante ni Aïssata Tall Sall ba mu fay nekk moom loolu waroon na ko. Kon soo ñëwee ne waa Pastef ñoom ñoo ko def, loolu tuuma la, waaye sos la, waaye tamit wax lu dul dëgg la. Nañ continuer ak moom ba tey.
Finalement gis ngeen ni Barthélémy Dias dina wax léegi nii apparemment à 16 heures.
Comme ni nga ko waxee.
Waaw, léegi bala ñuy ñëw ak Daouda Mine, nee na Barthélemy dinañ wax à 16 heures, waaye Aliou Sow mu ngi laajte ne dafa am lu ko jaaxal. Xam nga lii la jaaxal dina la yàgg di jaaxal, ndax nit koo xamante ni fas yéene wuloo dem uti ji xam-xam, fas yéene wuloo nekk ci yoonu njub, fas yéene wuloo di wax dëgg, waaye fas yéene wuloo maandu ci li nga xam ne moom ngay liggéey, waaye diaboliser ak manipuler ak fen ak sos moom rek ngay def. Boo ci dëkkee foog nga jaaxle, parce que booy sos loo xamante ni yow loolu leer na lu dëgg, wala ngay wax lu dul dëgg, wala ngay fen, kon foog nga fabriquer. Sooy fabriquer nag foog nga am lu la jaaxal. Li nga laajte nag, Daouda Mine lañ lay bàyyil rek mu tontu la ci, indil la si ay leeral yu am solo. Daouda Mine, ñëwal.
Benn article, bon, disons ñaari article, muy article 61 bu Constitution du Sénégal bi nga xamante ne article 51 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale moo ko reprendre. Ci loolu lañ sukkandikoo pour révoquer ko, radier ko ci liste député yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Assemblée nationale. Parce que article boobu daf ne bépp député bu nga xamante ne dañ ko condamné définitivement, dañ koy radier ci liste yi sur demande du ministre de la Justice. Donc ministre de la Justice moom moo bind assemblée, bureau Assemblée nationale, ñooñu également appliqué ñaari textes yooyu nga xamante ne moom moo am, daal di koy radier.
Mais disposition yooyu ñu invoqué woon, ñu visé woon pour révoquer Khalifa Sall, disposition yooyu mënuñu ko viser pour révoquer Barthélémy Dias. Parce que disposition bi président Macky Sall visé woon après un rapport bu nga xamante ne ministre des Collectivités territoriales moo ko defoon, moo nekkoon l'article 140 bu Code général des collectivités territoriales. Te article 140 boobu daf doon wax ni képp ku nga xamante ne dañ la jugé ci ay infraction yu nga xamante ne Cour des comptes da koy condamné, donc infraction liée à des deniers publics. Article boobu wax ni également ki nga xamante ne dañ ko condamné ci faux, usage de faux, wala nga nekk ku nga xamante ne dañ la condamné ba maire boog bu nga xam ne dañ la condamné ci spéculation foncière et consort, sa révocation est de droit. Donc comme Khalifa Sall dañ ko condamné woon ci escroquerie sur des deniers publics et faux, usage de faux, le président Macky Sall s'était basé sur l'article 140 encore une fois du Code général des collectivités territoriales, daal di koy révoquer. Article boobu mënoo koo appliquer ci Barthélémy Dias parce que condamné wuñ ko ci li nga xamante ne moom mooy waa deniers publics, faux, usage de faux wala escroquerie foncière et yu mel noonu. Ñeneen ñi wax ni bu dul article boobu, article 135 moom mooy dal ci kawam. Article 135 bu Code général des collectivités territoriales boobu dafa wax ni maire wala conseil municipal bu nga xam ne dañ la condamné pour crime, révocation bi c'est de droit. Donc mën nañ basé wu ci loolu également pour révoquer la. Mais boobu également mënoo ko appliquer ci Barthélémy Dias dans la mesure où Barthélémy Dias kenn condamné wu ko ci crime. Ñu bëri dañuy def confusion que ni nit boo fekkee ne am na faat nit rek crime la.
Crime la, c'est vrai.
Alors que faat nit mën na nekk te du nekk crime. Parce que faat nit moom mooy homicide, mais homicide dañ ko dafa am ñaari façon: dafa am homicide volontaire ak homicide involontaire. Tey jii bu ma yoree sama oto, Yàlla tere teretu ko, di dawal, après mbëkk nit mu génn ci àdduna, def naa délit, délit la mais nekkul crime. Nit ko également booy xeex ak nit daal di koy dóor mu gaañu, gaañu gaañu boobu dem ba après mu jëlee ci par exemple génn àdduna, booba loolu également du crime. Mais su fekkee ni meurtre la wala mu nekk assassinat, bu boobaa lay doog a nekk crime. Meurtre nag, comme ni ñu ko définir moom, voilà, mooy dama rey te am dama am intention rey. Voilà, non, meurtre dama rey am intention.
Préméditation mooy assassinat.
Assassinat Assassinat mooy am préméditation, mooy dama rey mais dama tëkku avant may rey, wala ma koj waa ji xam ne fii lay jaar, ma koj ko, yeero ko ba mu ñëw, ma daal di ko doon. Loolu assassinat la parce que c'est prémédité, voilà, wala dafa am guet-apens. Loolu mooy loolu, ñaar yooyu moom mooy nekk crime. Barthélémy Dias dañ ko condamné pour coup mortel. Coup mortel mooy coups et blessures volontaires ayant entraîné la mort sans intention de la donner. Doonay naam gaañ na nit, amoon na intention gaañ ko mais amul woon intention rey ko. Donc à partir de ce moment là nekkatul crime, délit lay doon. Sur la base de cela ñu condamné ko à 2 ans dont 6 mois ferme dans l'affaire Ndiaga Diouf. Donc article boobu du appliqué wu ci moom. Donc parallélisme bi nga xam mën nañ ko def ak Khalifa Sall du mën a nekk ak moom.
Mu ngi noonu. Kon jaajëf Daouda Mine ci xam-xam bu set bu sell bi. Journaliste nii nga war a mel. Li nga xam ne moom nga spécialisé wu, da nga cee war a concentré wu, fexe ba am ci xam-xam ba lépp lu la ci waay mën a laaj nga indi ci ay éclairage yu leer nañ yoo xam ni ki xamul dina ci mën a xame, waaye ki réer tamit dina ci mën a gindikoo. Waaye boo xoolee borom kanam gu ñuul gii ñu jàkkaarloo nii, nga xam ne xamul dara ak boppam bu rëy, da lay leer ne rek li muy woote niru ko te du moom. Ndax en tant que journaliste war nga am ay information. Bu fekkente ne tamit da ngay def ay investigation comme Babacar Touré, da ngaa war di indi lu leer, lu mel ni mi di loo xam ne boo ko tegee ci loxol askan bi, ñu xam ne yow mii kat yow informé wu nga te li nga indi dëgg la ba kenn du ko mën a duut baaraam. Waaye du ñu def leen rek, nañu continuer ki nga xam ne mooy soskat beeg fenkat bi ba xam lan lay indiwaat.
Bon, am na yu bari yoo xam ne des fois damay am envie ko poser la question, parce que li ñu ko def nii, ku jóg pour def loolu da nga jóg pour xeex ko, surtout que ce sont ces mêmes personnes qui le défendaient, daan wax Macky Sall daf ko bëgg, dafa bëgg nangu mairie bi, dafa bëgg yu kenn xamul lañ ko doon wax. Je pense à Ousmane Sonko.
Waaw, li nga wax am na solo, dëgg la. Même bu fekkente ne yow tuumaal nga ne waa Pastef la, ba tey nañ ko nangu ci say kàddu. Politique nag moo laaj loolu, parce que yow ki nga xam ne moom ngay défendre mooy Barthélemy, taxaw na ci télévision devant la public sénégalais yëpp ne Sonko bi su ko reyu tamit moom dina ko rey ci politique.
Waaw, comme moom moo ne woon su ko Sonko reyul ci politique, moom dina ko rey ci politique. Sonko mi jekku nag, kon dina ko rey ci politique. Comme yow nee nga waa Pastef ñoom ñoo am bëgg-bëgg pour dàq Barthélémy Dias, ak yow ci say kàddu laa sukkandiku ni nga ko waxee, wëlbatiku nag ne la nag kon il fallait waa Pastef tamit dàq ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, xañ ko li nga xamante mooy ay ndombal tànkam, waaye tamit dinañ ko éliminer ci politique parce que langue politique moo laaj loolu. Loolu la ki ngay défendre xam, moo tax mu toog télévision devant la public sénégalaise wax ko carrément, ñëpp di dégg. Kon yaakaar naa ne naa feq moo tax ngay wax, waaye li ngay wax Barthélémy Dias moo la ko gën a xam, te moo gën a xam fi nga xam ne fa la jëm. Xam na ne moom dee na ci politique ba pare, te loolu leer na ko nañ. Waaye comme yow da ngay manipuler, ba tey nañ continuer ñu dem. Li nga xam ne moom nga nekk di wax, nga ni tey kii nga xam ne tey ji moom moo ko dàq ci assemblée bi, moom moo ko doon défendre. Waaw, ba mu koy défendre boobu de àtteeguñu ko pour war koo daaneel, te Barthélémy Dias moom moo def recours ci daar biñ ko daan. Waaye xam ngeen ne tamit ba Sonko di jël di ko défendre, Macky Sall xam na ne moom bi muy ñëw fekk na Barthélémy Dias lañ ko accusé woon muy ku rey nit. Macky Sall mooy ñëw génne ko ci loolu, tourner affaire bi ba ñu ko àtte comme li nga xamante ni moom la Daouda Mine doon leeral léegi. Léegi nag kon mu leen na kon tey ji affaire Barthélémy Dias fépp mu agsi tey, Macky Sall moo ko fa indi. Kon looy wax, wax ko Macky Sall, parce que Macky Sall moo doon tappale ci dossier ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, di ko womat ba accès moom fi mu agsi fii nii tey. Léegi nag ba nga xamante ne nag moom daf ko doon politiquer, ba saa boo xamante ne Barthélémy Dias pare naa jóg, mu yow yëkkati li nga xam ne mooy projet bi. Loolu la Sonko xamoon, moo tax mu ko doon défendre. Waaye bi nga xamante ne tak Barthélémy wor na ci jaayu ngoram, jàkkaarloo Ousmane Sonko ba àdduna bi yëpp teg ko bët, kon kooku Ousmane Sonko dootu ko nawloo te dootu ko jaral dara. Léegi nag comme nag droit nag moo tege ci kawam nag, te ñii dañ fee ñëw pour doxal droit. Président de la République dafa waat ne dina sàmm droit te dina ko sàmmal askan bi. Comme droit moo dogal nag, ñoom du ñu mën a def lenn lu ñu tënku ci droit. Kon nag loolu rek mooy wax ci. Waaye yow manipuler ak saboter ak diaboliser moo la tax a jóg, moo tax nga koy dëkkale waa Pastef. Waaye ba tey ñu continuer la ak CFN.
Il défendait urbi et orbi, di accuser Macky Sall ne dafa bëgg nangu mairie Barthélémy Dias bi. Ñooñu tey ñoom ñoo ñëw am même problème bi ak Ousmane Sonko. Ça me fait quand même bizarre, parce que man bu ma waxee dara tey, ëllëg du ma vraiment du ma mën a waxati leneen, c'est impossible. Donc il se trouve que ni quelqu'un qui s'appelle Ousmane Sonko, qui est le premier ministre de la République, moom mi xam ne dafa toogoon ne moom mooy premier ministre du Sénégal, lu mu bëgg ci ses ministres dañ koy def. Ba en même temps aussi quelqu'un.
Ok, ñu taxaw foofu. Léegi li mu wax ni fen la, li mu wax ni tamit sos la, li mu wax ni tamit wax judul dëgg la, ndax premier ministre bi ngay tuumaal mosoo dégg mu wax loolu. Su fekkante ne loolu moom moo xewoon, kon li nga xam ne xewoon na ci Ndar, kon moom premier ministre du ñëw taxaw dem di réclamer li nga xamante ni moom mooy ay droit am. Kon li nga wax ni sos la, wax lu dul dëgg la. Ousmane Sonko premier ministre la, moom mooy jëwriñu li nga xam ne moom mooy ministre yi, waaye taxut mu leen di sant loo xamante ni naka sudul noonu la. Dañu ko bañ ba moom ak ki nga xam ne mooy président de la République, lu jëm ci wàllum justice ak intérieur dañ cee génn seen loxo ba mu set wecc, ndax ñooñu doxuñ ci politique, dañ leen faa teg ngir ñuy doxal li nga xam ne moom mooy seen liggéey. Loolu rek la ñu fa nekkee. Waaye comme yow nag diaboliser ak wax lu dul dëgg ak sos moo la tax a jóg, su la neexee na nga waxee ni. Waaye ba tey ñu continuer ci say sos.
De très crédible, ce qui est paradoxal, boo xam ne c'est un juge boo xam ne vraiment il a une bonne réputation, muy Ousmane Diagne, qui est ministre de la justice aujourd'hui. Ma gëm ni yombul pour ñu koy manipuler noonu. Ba kooku moom moo laaj affaire bi, parce que bu ko laajul woon, li xew assemblée ci kaw Barthélémy Dias bañ dàq ko du am, parce que condition boobu moo doon am, parce que Aïssata Tall Sall bi mu nekkee ministre de la justice, ba Barthélémy Dias était député à l'Assemblée nationale sous la 14e législature, mais pourtant moom laaju ko, te moment boobu bu ko laajoon ñu dàq ko.
Loolu.
Loolu nag moo lay wanal ne kon ñoom mbirum politique lañ jàppe woon li nga xam ne moo nekkoon dossier ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias. Xam nga ni xel yow yaa ngi wax ne Ousmane Diagne gëmuloo ne dinañ ko manipuler, te li mu def ni amul kenn koo xam ne mën na koo génne ci droit. Droit rek la àtte wala droit rek la ñu def. Li ñu def ci droit nag, su fekkente ne nag yow leer na leen ni yow lii droit la, da ngay am honnêteté nangu ne lii droit la. Ki defoon lu dul droit mooy Aïssata Tall Sall mi nga xam ne tey moo tax ngay wax, ndax bu defoon lu doon droit kon affaire du doon agsi fii. Moom moo deful woon droit. Naa fekk baaxut baal naa fekk waaye.
Léegi nii ki nga xam ne mooy Ousmane Diagne, eh bien moom moo ko laaj. Est-ce que daf ko laaj parce que tout simplement c'est un légaliste républicain, wala est-ce que daf ko laaj parce que Ousmane Sonko, comme ni mu ko waxee woon, ses ministres doivent être sous sa tutelle?
Te muy dëgg.
Kon yow da nga jàpp ne Ousmane Sonko moom moo nekk
Je réfléchis beaucoup ah ba c'est-à-dire que ba mais quelqu'un comme Ousmane Sonko moo doon xeex ne Macky Sall ak gouvernement am dañu bëgg nangu mairie bi ak ci Ousmane ak nangu dàq ko comme député. Ñoom ñoo ko doon wax ba pare ne loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Mais cela ne veut pas dire.
Muy noonu kon mu nekk kàddu yi am solo. Moo tax façon nit ñi ay nit ñañ loo xamante ni franchement da ngay reeba tas, parce que naa fekk dëgg moom mooy nga taxaw ci Sénégalu tey xam dossier Barthélémy Dias li si xew lépp ak li ci Macky Sall def lépp, ngay ñëw taxaw di wax wax yi. Li waxi naa fekk dëgg la, waaye ki nga xam ne naa fekkut nitu dëgg la te day wax dëgg te Yàlla rek tax, muy Daouda Mine, nañ ko continuer déglu mu gën ñoo leeral droit ak li nga xam ne moo aju ci wàllu dossier Barthélémy Dias.
Comme député. Ñoom ñoo ko doon wax ba pare ne loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Mais cela ne veut pas dire que ni rëcc na quand même, parce que am na benn article bu nga xamante ne moom moo nekk ci code électoral, mën na dal ci kawam, muy l'article 277 bu code électoral. Article 277 boobu daf ne képp ku nga xamante ne conseil municipal nga, donc nañ jàpp ni le maire, c'est un conseiller municipal avant d'être maire. Tey ji bu ñu leen di élire, c'est une liste de conseillers municipal, te code électoral daf ne ki nga xamante ne moom mooy jiite liste boobu moom mooy doon maire bi. Donc le maire est un conseiller municipal. Article 277 daf ne képp ku nga xamante ne conseiller municipal nga, bu ñu demee ba ci biir ñu découvrir que ni da nga inéligible woon wala da nga amoon benn incompatibilité, parce que incompatibilité mooy poste bi ngay occupé dafa incompatible avec benn poste booy occupé. Bu boobaa ki nga xamante ne moom mooy autorité état bi, muy le préfet en l'occurrence, mu da lay considérer comme démissionnaire, te bu la considérer comme démissionnaire dañ lay remplacer. Alinéa deuxième alinéa bi daal di ne képp ku nga xamante ne électeur nga ci municipalité boobu, am nga possibilité yow sa bopp, sur la base de inéligibilité boobu, xam nga, ak incompatibilité boobu, nga saisir ki nga xamante moom mooy autorité état wala nga saisir cour d'appel pour que ñu radier nit kooku nga xamante ne dañ jàpp ni dafa incompatible, dafa inéligible wala dafa am incompatibilité bi nga xamante ne moom moo koy frappé. Article 277. Donc suñu basé wu ci article boobu, soit le préfet mën na jël initiative daal di ne Barthélémy Dias dafa inéligible, wala keneen ko nga xamante ne électeur la ci mairie Dakar jàpp ni Barthélémy Dias dafa jàpp ni inéligible la, à partir de ce moment-là mu demander à ce que ñu déclarer ko incompatible. Li tax may wax nag inéligibilité, l'inéligibilité, c'est prévu par l'article 20 L29 du code électoral. Te article L29 boobu, je pense que waxoon naa ko fi. Man li ma jaaxaloon moom mooy le fait que Barthélémy Dias sax mën a dem ba romb conseil constitutionnel jusqu'à devenir député, parce que je l'avais dit, bu ñu appliqué woon les dispositions de l'article L29, Barthélémy Dias ne serait même pas candidat bay nekk, mais bay nekk, disons, député boobu. Député laay wax, xam nga. Mais tey jii bu ñu appliqué les dispositions de l'article L29, tey jii Barthélémy Dias dafay inéligible et à partir de ce moment là mën nañ basé wu sur l'article 277, encore une fois, du code électoral.
Est-ce que mën nañu.
Article bi à tout moment la wax, à toute époque la wax. Boo xoolee article bi, dafa la wax ni tout conseil municipal qui pour une cause quelconque se trouve dans l'un des cas d'inéligibilité ou d'incompatibilité prévus par la loi peut être à toute époque déclaré démissionnaire par le représentant de l'État. Ça veut dire que foofu ni ngay koy lire mooy à tout moment, que mu nekk tey, que mu nekk suba, dès l'instant où inéligibilité bi am na, à partir de ce moment là mën nañ invoquer disposition boobu. Ki nga xamante ne moom moo mënoon saisir Barthélémy Dias, ok, Conseil constitutionnel pour wax ni Barthélémy Dias dafa inéligible, c'était pas un candidat, c'était le ministère de l'Intérieur. Et le ministère de l'Intérieur ne l'ayant pas fait, le Conseil constitutionnel mënu woon àddu dans le fond. Donc question de procédure la woon. Mais bu fekkoon ministère de l'Intérieur, comme ni ko ministre de la Justice defee nii, su ko defoon, Barthélémy Dias du nekk candidat ba ñu koy. Non, bu dee député bi la, loolu prérogative ministre de la Justice, comme nu mu ko defee article 60. Mais bu dee maire, c'est pas le ministre de la Justice, c'est le représentant de l'État, en l'occurrence le préfet. Moom moo mën a def loolu.
Mais comme
Mais code électoral daf ne képp ku nga xamante ni inéligible, même boo demee ba nekk conseil municipal wala nga nekk maire, xam nga mën nañ la considérer démissionnaire bu fekkee ne constaté nañ ko, et c'est le préfet moom moo koy constaté, wala man mi nekk électeur Dakar mën naa demander à ce que kii nii ñu génn ko, parce que tout simplement dama jàpp ne il est inéligible wala dafa occuper poste bu nga xamante dafa incompatible avec poste maire bi nga xamante moom lay occuper. Donc tey jii boo jëlee ñaari loi, c'est des lois qui se valent. Ni nga mën a wax ni damay appliquer loi bi, noonu nga war a mën a également appliquer beneen loi. Voilà, donc c'est pas véritablement antinomique, waaw.
Législative.
Wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV. Su ko defee rek di leen ko aimé, di ko partager saa su nekk. Ñoo ngi ko dégg muy kàddu yu am solo, Daouda Mine, di kàddu yoo xamante ni saa su ko déggee xam-xam nga say jëlee. Waaw, mbir bi moom nii rek lañ ko bëggee. Nit daal, soo dee journaliste, da ngay fexe nga uti xam-xam, nga jàng xam-xam. Waaye ginnaaw bi nga xam ne Daouda Mine gindi nañu ci droit, li mu wax ci li nga xam ne moom mooy ku rey nit ak ku reyu nit yëpp, dégg ngeen lim ci indi, li ci li nga xamante ni moom mooy droit wax yëpp ak li nga xamante ni moom la ñuy toppee Barthélémy Dias actuellement ba tax mu ñàkk li nga xam ne mooy ndombal tànku député am. Éclairage yi am na solo, ñu ngi ko siy jaajëfal baax a baax te di ko ñaanal Yàlla may ko fanu gudd lool ak wér, ndax saa su nekk bu nit ñi jaaxle ci mbirum droit, bokk na si ñi nga xam ne dañuy gindi moom Daouda Mine, ndax saa bu waxee nga dégg, te li ngay dégg di nga xam ne mooy dëgg te di nga si mën a jariñu. Boo xoolee tey jii, ki nga xam ne moom mooy maître Ngagne Demba Touré def na conférence de presse, waaye bi mu ñëwee tamit ci texte yi, ci loi bi, kiif kiif moom ak Daouda Mine li ñu indi amul benn wuute. Te nag Ndiaga Mbaye waxoon na ne montre yu baax yëpp ñoo bokk heure. Kon loolu di dëgg mooy dëgg. Waaye borom bopp ngand bu ñuul bii nga xamante ni xamul dara, moom mënu laa wax texte, mënu laa wax droit. Moo tax sax si biir wax ji mu ne affaire droit sax naa ko bàyyi ba pare, teewul xuus na ci mbirum droit di ci wax ba wax ci sax lu mu xamul. Moo waral mu mujj sax ne moom day laajte ndax jaaxle. Kon façon yii nii ñu jar a génn ci monde média bi la, dañ leen cee war a raxas ban set wecc, parce que ay manipulateur lañ, ay diabolisé kat lañu, ay soskat lañu, ay waxkat lu dul dëgg lañu. Ñii baaxuñu ci li nga xam ne moom mooy askan bi, ndax dañuy ñëw formaté bopp askan bi, génn fa liy dëgg, def fa li nga xam ne mooy fen. Waaye ndokk Yàlla bi nga xamante ne Sénégalais yeewu nañu, fees nañu, am nañu mat goo xam ne kenn mënatu leen a manipuler, kenn mënatu leen a li nga xam ne mooy diaboliser. Waaye ba tey dañuy ànd ak moom rek, moom borom bopp ngand bu ñuul bii nga xamante ni sos rek lay def. Nañ continuer déglu ay sosam ak ay fenam.
Conseil constitutionnel nee na Barthélémy Dias day dem conseil, day dem élection. Am ñu defoon sax ay recours, Conseil constitutionnel jël bagage tegee ko ne Barthélémy Dias am na droit dem nekk candidat ci beneen législature bu bees.
Loolu nga wax du dëgg, parce que Conseil constitutionnel, li tax ñoom ñu bàyyi ko mu dem mooy amul ki nga xam ne moom moo war a def recours bi. Moom mooy kan? Mooy ministre de la Justice. Bu fekkante ne defoon na ko ci avant boobu, konoon Barthélémy Dias du jàll. Moo tax Daouda Mine leeral na la ko, boroom xam-xam yëpp leeral nañ ko, ba ci Ngagne Demba Touré. Waaye li tax mu jàll mooy ne amul benn réclamation bu xam jóge na ci ministre de la Justice, moo waral loolu noonu am. Dégg nga, moo tax boo ñëwee wane ne nag Conseil constitutionnel dafa ñëw ne yéen ñëpp li ngeen wax du dëgg, amut, loolu sos la te wax lu dul dëgg la. Nit booy wax da ngay wax dëgg, da ngay wax sa aqulaay taala ak li nga xam ne moom mooy li am. Conseil constitutionnel fi ñu ci sukkandiku dafa wér. Boo xoolee Ousmane Sonko biñ koy xañ, mooy ne comme ñoom pare woon nañu pour xañ ko, moo tax moom mu demoon jëli ji recours ba fële na le ci cour d'appel la woon xaw ma, indi ko ne foofu lañ sukkandiku, atte nañu Ousmane Sonko définitif. Loolu moo tax mu ñàkk li nga xam ne moom mooy mandat présidentiel am. Kii nag amul lenn lu ñëw ci ay loxom. Li ñëw ci ay loxom leer na, parce que Barthélémy Dias présidentiel bi voté na. Waaye bu fekkante ne tey li Aïssata Tall Sall def, li mu waroon def defoon na ko, Kon Conseil constitutionnel duñu agsi fii nii. Léegi nag nañ continuer rek, ñu déglu la CFN.
Barthélémy Dias ñëw toog, peuple bi choisir ko, ñu ne ko dootoo bokkati parce que tout
Waaw, dootoo bokk. Ah kay, parce que droit moo ne ko dootoo bokk.
Simplement condamné.
Ay textes yoo xamante ni ci constitution bu Sénégal la ak ci li nga xamante ni moom mooy règlement yi nekk ca Assemblée nationale. Na nga ko bàyyi xel baax a baax, del wax dëgg waay.
Condamnation bi ñu la condamné woon il y a 14 ans, 2011, ci affaire Ndiaga Diouf bi, condamnation bu dafa définitive te boobu dafa am ay conséquences. Conséquences yi mooy par exemple li cas bi ma la wax ni bu fekkee ne da nga nekk député, dañ la war a dàq ci députation boobu, ci poste boobu.
Waaw, di nga gag parce que dala leer na yow li ngay wax nekkul dëgg. Da ngay nekk di wax loo xamante ni sos la. Nii na booy wax lu dul dëgg nii rek ngay mel, foog nga gag. Sooy wax da ngay gag. Gis nga Daouda Mine bi muy wax, wax ji dafa leer nañ, dafa am facilité pour wax li muy wax parce que li muy wax da koo xam. Soo xoolee nga Ngagne Demba Touré bi muy wax, maam nit buy wax li nga xamante ni da koo leer du gag te du juum, donte ni juum du wees si nit ki. Waaye bu fekkente yow li ngay wax ay sos la, da nga koy xalaat ci sa bopp pour indi ko, su boobaa nag foog rek nii lay demee. Nañ continuer ñu déglu la.
Responsabilité boobu nga am, mandat boobu dañ la war a dàq. Waaye est-ce que moo tax ma ne bëgguma dugg ci kaawu droit bi parce que day compliqué, mais.
Waaw, parce que sa xam-xam màccu kon boobu nga war a maandu te noppi. Waaye nga ne doo ci yem, foog rek nga ñëw diaboliser, foog nga ñëw sos, foog loolu dal la. Nañ continuer ñu dem.
Damay laajte rek, moment boobu condamnation bi définitive, est-ce que du moment boobu lañ ko waroon def loolu ba nga xam ne, parce que en réalité ki am problème boobu, moment bi ñu koy jox une condamnation définitive, moment boobu député la, te moment boobu kii di ministre de la Justice, il avait la possibilité de le faire ou elle avait la possibilité, puisque c'était Aïssata Tall Sall, defu ko. Donte nag defu ko ba législature boobu jeex, même nit ki mu posé waat candidature pour nekk député, ay nit ñee nañu moom amul droit nekk candidat parce que dañ ko condamné définitivement, amul droit nekk député.
Loolu fen la, sos la. Ay nit waxuñu, waaye texte yi ñoo ko wax, texte yi ñoo ko wax. Nit da ngay wax dëgg waay. Saxulaay taala, soo dee sa loxol ndeyjoor bi moom ngay ngeganoo. Aliou Sow, ragalal Yàlla ci li ngay wax, nga def sa bopp bu ngand bu ñuul bi.
Pardon, Conseil constitutionnel ñëw nee na moom yéen li ngeen wax yëpp dara du ci dëgg, Barthélémy Dias am na droit nekk candidat, waaye.
Loolu du dëgg, loolu moom fen la moom.
Ku am droit nekk candidat, est-ce que am na droit ñu dàq ko? Question. Ku am droit nekk candidat, nga xam ne haute juridiction boobee moo ko wax, mooy àtte, mu ne yéen xamu leen dara, kii am na droit nekk candidat, moo ko wax, ñu nangu ko. Mu waxaale sax ni Ousmane Sonko tamit am na droit candidat, même bu fekkee ni 5 ans d'inéligibilité la ñu wax ci kaawu affaire Mame Mbaye Niang bi. Ñoom ñaar ñëpp mu leen bëgg mën ngeen bokk. Ah, wax dëgg Yàlla, comme nu koy kii di waxee yàqayti kooku noonu, Sénégalais yi choisir ko, ngeen indilaat ko mbir même kayit bi ne ko yow dañ la condamné définitivement, donc amoo droit nekk député. Ba pare surtout que ñii ko def mooy ñi ko doon xeexal contre Macky Sall, parce que bi nit ñi daan wax ni ñoom Macky Sall dañ ko doon menacé pour dàq ko ci mandat de député boobu du fait de sa condamnation définitive concernant l'affaire Ndiaga Diouf. Donc il y a quelque chose qui ne va pas. Et ça me pose un problème. Bon bah, sénégalais yi nañ ci réfléchir, ñu xool. Mais li ma gën a jaaxal daal mooy ki nga xam ne daf ko doon défendre, kooku moo ñëw tey jii nii nekk premier ministre, jiite gouvernement bi nga xam ne le ministre de la Justice bi demandé loolu ci biir gouvernement boobu nekk, moom mu nangu loolu.
En tout cas daal.
Il est complice, daf ko nangu wala daf ci nelaw wala moo ko tey pour définitivement, comme l'a dit Yor Yor, le finir politiquement.
Loolu mooy dëgg. Li la si naqari dina la yàgg naqari, parce que li ko waral mooy sa xol moo bon, da ngaa iñaan, da ngaa soxor waa Pastef, mënoo leen a bëgg. Ba pare sa wax ji waxuloo ngir Yàlla, waxoo ngir aqulay taala, waaye waxoo tamit ngir Sénégalais yi. Moo tax li ngay laaj, Sénégalais yi duñ la si tontu.
Te it yaakaar naa ne di nga yàgg dëkk li nga xam ne mooy xol bu tànk, di nga yàgg am problème, ndax xam nga ne moos Aïssata Tall Sall bu defoon la mu waroon def, kon présidentielle bi Barthélémy Dias kon du am àtte ak Ousmane Sonko bay dem di sànni ji carte. Moo tax nit daal da ngaa war a honnête, sooy wax ngay wax dëgg. Kon mu ngi ne ñoo ko dégg ndoor askan bi, façon nit ñi ñu jar a bàyyi xel ci askan bi, manipuler, diaboliser, sos, fen ak wax lu dul dëgg rek mooy seen métier. Ñu yaatal ko ci plateau boo xam heure bu ñëwee day wax a wax ba géex, wax ba ñaq, te li muy wax yépp dara du ci dëgg, ay fen ak sos képp la. Ñi jariñoo dénk nopp. Li ma naqar rek mooy Walfadjri gi mu nekk te mënuñ ko faa génne ndax démocratie bi ñuy dund, loolu dong mooy li ma naqari. Waaye ngeen def très attention ci façon nit ñi, bëri nañ Sénégal nag, parce que ñii ñu bon lañu te baaxuñu, duñu wax lu baax te duñu xalaat lu baax. Am na beneen vidéo bu ma war a def ci moom, mu ngi wax ci affaire Assemblée nationale bi, bay wax divertir boo xamante ne amoon na ci diggante premier ministre ak le président ak Abass Fall. Loolu dinaa si ñëw incha Allah. Kon fii la vidéo di yem. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax continuer leen di abonné ci Khalil TV, di leen kontaane bu baax a baax ba suñu next vidéo incha Allah rabbi.